Bu ñëwatee, yéene mu mën ko mottali, ndax ñëw na waaye mottaliwul yéene, mais ñu ngi xoor pour bu beneen yoon te ñu xool nu ñuy def pour que yéene bi gën a mat, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Monsieur le directeur li nga xamante ni, voilà, monsieur le directeur, voilà.
Ça va bien.
Dama koy jël doucement, dama koy jël.
Ay gars, ñëw leen, oh caméra yi, gars leen, bismillah.
Non, gis naa ko bu yàgg, gis naa ko. Non, c'est dama doon naan quoi. Voilà. Nous sommes toujours en direct.
Ah ok, waaw.
Ok.
Vous êtes toujours en direct. Waaw, mais sant rek.
C'est appréciation ci randonnée.
Sant Abass Fall, borom Ndakaaru ak Cap-Vert. Ma ne maa ngi sant Abass Fall, borom Ndakaaru ak Cap-Vert. Tey lii nga fi gis nii, li leen dajale leen yombul. Mais Abass day jëmm yoo xam ne chaque jour ma koy wax gars yi. Maanaam boo ko gisul da nga koy, boo ko gisul yaa ngi koy, da nga koy woowee. Boo ko gis, boo ko xamul, jaxasoo ak moom, da nga koy woowee père, da nga koy woowee Abass. Waaye boo jaxasoo ak moom, père Abass Fall ngay woowee. Mu nekk nit koo xam ne nag vraiment parti Pastef, xaw ma man parti, mais parti bi nga xam ne mooy parti Pastef te Ousmane Sonko yëkkati affaire yi teg ko ci loxoom. Li nga gëm te gëm ko maanaam mooy moo ci def liggéey bu extraordinaire. Parce que tey ndax xale yëpp nangul nañ ko. Bu génnee vraiment macha Allah ñëpp ngay gis, ah vraiment ñëpp ngay gis, bu wootee ñëpp ñëw. Ñun nag waa Ndakaaru ak ñun waa Ndakaaru, ñun maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo ngi yeewoo Ndakaaru di militer ci parti bi, di ci sonn, di ci daj ay coono, ñun Abass Fall mooy ki ñu doy. Benn ñaare bi soob maanaam mooy Ousmane Sonko, le fait que mu tànn Abass Fall, loolu jumut. Lépp loo xam ne nag war na ko diggante bi ak doomu aadama yi, lépp loo xam ne mën na ko, moo ko ci def moom Abass. Man nag képp ku ma xam-xam ne nekkuma ni ko xam ne may wax kenn yàlla la nuyu te gisuma ko. Fii ñi fi taxaw di wax ak ñi lay wax ñëpp, ku ci nekk fréquenté naa la, kenn du ci Abass, ndax Ousmane Sonko du jum. Comme jékki-jékki ba xool la, ba jékki tànn la, yëkkat Ndakaaru ni mu toll ak waxi Ndakaaru ak coow yi fi nekk yëpp, teg ko solo ne la Abass, mu ne la doxal Ndakaaru, dafa xam ne war ngaa mën a doxal Ndakaaru. Loolu rek laa ci amoon lu ma ci sànni comme kàddu.
Mais man question moom ma lay posé, yaa ngi gis keroog Ousmane Sonko des fois woote comme Birame Souleye li mu wax after work këram, ñu mu jur tole tole, ñu gis benn waaj nekkul Sénégal ki di Madiambal génn bind loo xamante ni manipulation, yow noo ko jàngatee?
Madiambal loolu, Madiambal moom day jàmb rek, moom day waxaalo, day moom naka jekk noonu la mel te ci lu la mas a nekk. Mais ñun laisse le mouton jouer tabaski fera jour, ñun amul temps. Moom bu amee luy wax na ñëw Sénégal fii wax ko. Langue politique bi Ousmane Sonko lee wane du seen morom, moom dafa toogoon fii musul voyage, taxaw assumer ay responsabilités, taxaw xeex xeex pour Sénégal. C'est ce qu'on a besoin. Nañ bàyyi di fondoon nit ñi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg politique mu leer li ngay wax ñor na la, da ngay ñëw wàcc sur le terrain. Est-ce que comprendre? Mais toog fee di bind, ça c'est trop facile. Démb dégg gis nañ ko moom ak jigéenam Maïmouna Ndour Faye aussi tamit jëlaat relaté ko, mais wax ju ñaaw dëkk fa mu jëm, fa mu jugale cosaane yooyu ñu ci wax yëpp dégg nañ ko. Moom nag li fi jàngale maanaam mooy Sénégalais ñoo war a bëgg Sénégal, bëgg seen réew. Su bëgg seen réew moo ngi commencé bu ñu yëkkatee ay kàddu yoo xam ne bu ñu yëkkatee loo xam ne luy avancé loo réew mi la, wala lu baax ci démocratie, wala luy baax ci suñu ay valeur, muy coowal ñaari tur yi ñëpp yaa ko xeex, loolu ñëpp fi lañ fekk depuis 1960, loolu kenn musu koo laal. Kon tey bu demee ba laal ko, bañ ci arrêté ay nit, bañ ci arrêté ñoo xam ne sax ñooy naan ay ñii sax xaw nañoo xam passé wala xam na Sonko. Yow li nga war a def maanaam mooy ah man de vraiment ñii lépp lu ma leen bañoon nag, li man li ma gëm te gëm ko maanaam mooy xam naa ne ñii ay nit lañ ñoo xam ne vraiment li ñuy woote gëm nañ ko. Parce que intervention mënoon naa ma leneen ak leneen, mais dañ ko jàpp. Mais da ngay bëgg jëlaat loolu di ko politiser en ce moment. Après da nga naan finalement est-ce que ñi réew mi lañ bëgg? Ñun patriote ñoo war a xam suñu bopp, xam ne ñun ay républicain lañ, réew mi lañ bëgg, Sénégal lañ bëgg, Sénégal baax te war naa mën a nekk ci kaw ñu gëm ko te nekk ci te bàyyi ñii sëkk ak seen wax yeeg yi ñu nekk. Ndakaaru ñoo ngi ci ginnaaw Abass Fall, Ndakaaru ñoo ngi ci ginnaaw Abass Fall. Loolu laa xamante ne jërëjëf.
Jërëjëf. Waay waay, kontaan rek. Waaw, di kontaan rek ci teew bi.
Non, nan nga gisee mobilisation bi?
Non, naa ngi sax te affaire bi dafa bett sax. Affaire bi kenn yëgu ko. Waaye bu ñu ko yëgoon xëy na dina gën a doy waar. Mais nag Sonko moom, Abass Fall, lépp lu mu woote rek ak Birame Souleye, incha Allah Yàlla da ciy def.
Ousmane Sonko ñëw na, waaye malheureusement militants yi mayuñu ko mu nooy ka naa ndaa ko mën a waxee. Loolu tamit nag, ndax Abass Fall sax daanaka lancé na message boobu, loolu tamit naka nga ko jàngate?
Waaw, non, di ñaan rek bu Ousmane ñëwatee, mais nit ñi ñoo xër ci moom. Ousmane nit ñee ko bëgg, mais nag di ñaan rek bu ñëwatee aussi ñu may ko, xalal ko yoon, may ko mu, parce que bu soyoon tey dañuy day teew fii, mais nag mënu fee teew. Waaw, mënu fee teew parce que mbooloo mi dañoo riir wut ci ko, xam nga rek ni mu demee. Waaw, sécurité bi aussi demeewul noonu, xam naa loolu tax rek mu dellu. Waaw, noonu laa gis.
Congrès Pastef bi ñu ngi koy waajal, yow est-ce que sa yaakaar gis nga ne dina am beneen candidat ku dul Sonko?
Waaw, non, Sonko, xam nga Sonko moom li nekk ci boppam dafa bëri. Tey moom lañu yaakaar nag aussi, moom la ñu bëgg. Mais bu mu nekkee Abass Fall wala mu nekk Birame Souleye aussi dina nekk loo xam ne tamit du ñuy benn rek la doon, parce que ku xam Abbas xam ni ku bëgg président Sonko la, kuy jàppale président Sonko la. Waaw, kon nag lu mu ci mën a nekk rek, ñoom seen loxo set na te wax dëgg Yàlla du ñu wor président Sonko, te yaakaar naa ne duñ ko mës a trahir ci seen dund quoi.
Am na beneen événement, bien vrai que mot na semaine, ndax c'était samedi passé, mooy meeting boo xamante ni dañu doon sargal Diomaye à Mbour.
Meeting boobu gis nga nu mu demee, gis nga image yi tamit, j'espère loolu naka nga jàngatee du début à la fin?
Waaw, non, Diomaye sax da leen a comprendre parce que ñoom fi ñu bëgg a dugal Diomaye, xam nga Diomaye bis bu fa duggee rek dina am lu ko métti ci àddinaam. Moo tax ndokk sa ba ñëwul ci meeting ba, ndax roy du nuru pire. Te Diomaye lépp lu mu am wala képp ku ko bëgg wala képp ku ko sopp rek, Ousmane Sonko tax ñu sopp ko. Ndax xam loolu du jëmmam ji, mais jëmmu Ousmane Sonko, parce que Diomaye Ousmane Sonko moo ñu ko présenté. Kon nag na geesu xam ni ñi koy topp di ko jey bugguñu ko. Li ñu ko bëggal mooy toroxtaane ak intérêt seen personnel moo tax ñu gën koo di ko kii nii. Waaye na dellu ginnaaw, xoolaat boppam. Xam nga, parce que Ousmane jàmm rek lu ko yéenee, lu baax la ko yéenee. Te ñun Diomaye yéene wuñu ko dara lu bon. Mais yoon bii mu jaar, bu fa jaaree bukki mu àndal li ñu ko dugal si kàmb gi. Te loolu rek dañ koy bañal, mais bañuñu ko.
Cheikh Issa Sall ak fu mu jaar ak Diomaye wala ak waa Pastef sax laa ko mën a wax. Nga gis keroog mu ñëw si meeting ba muy wax leneen sax, kaddu boo xamante ni ñëpp xam nañ ku muy xas. Loolu naka nga ko jàngatee?
Non, di ko ñaawlu rek, parce que man sama xarit bu ma wootee ni sama xarit nga, du ma jël samay noon aussi def leen sama bopp. Waaw, parce que Diomaye tey képp koo xam ne rek soxore nga Ousmane Sonko wala nga wax ko lu ñaaw wala nga def ko rek, kooku sa waru laa jox loxo. Tamit di ko ñaawlu rek tamit, xam nga, parce que am na loo xam ni moom même bu ñu kiiwul sa am na lu muy nuru quoi. Li ko ñaan daal mu gën a delluwaat ginnaaw, toppaat magam wala muy frère am, moo xam nu mu ci kii. Xam ne liggéey liggéey bi. Te Sénégal ñuy waxante lu baax, di defante lu baax. Démb ak tey maa ngi dégg ay coow. Coow ay góor jigéen, ku nekk di ci profito, xam nga, di ci kii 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 kii. Ousmane Sonko nekk na nit koo xam ni képp ku ko séntu ci gaalu xaj doo ko ca gis. Xam nga, kon nag nañu rafetal, waaye am na loo xam ni daal ñaawlu nañ ko daal, xam nga. Loolu la daal, àddina bi moom di fi nekk léegi. Lu baax nañ ko xamal, muy nitu Yàlla, di julli, moo ko mën a gis, di jaamu Yàlla. Kon nag am na loo xam ni ñaaw na.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Yóbbu ma ko, wax nga ba pare, du ma ko yóbbu. Maa raw. Voilà Abdel. Voilà ñu tëj, c'est bon. C'est bon, ouais, merci. Voilà. FD Média ñu tëj. Tëjal. Voilà, lii lañ leen andiloon ci li nga xamante ni moom mooy randonnée pédestre bi nga xamante ni dafa amoon fii. Itinéraire bi nekkoon fi nga xam ne place de la Nation, ñu daaneel ko fi nga xamante ni moom mooy rond point Jet d'eau. Gis ngeen également Ousmane Sonko ñëw na bu ñu eggee ci fi nga xamante ni moom mooy école normale ci rond point bi. Mais malheureusement Ousmane Sonko bu mu ñëwee mbooloo bi bari, bon, mënuñu gérer li nga xam ne mooy sécurité, organisation, moo tax mu ñibbiwaat. Et doxoon joxe woon nañ sax fii rendez-vous, mais bon, malheureusement. Alors benn information bi ñu leen mën a jox mooy congrès bi le 6 la, mais c'est pas ouvert au public, maanaam public bi du ñu ñëw. Xam naa nag presse bi dinañu ñëw, da sànq ñu doon waxtaan ak nga xamante ni moom mooy Diallo bi géré wàllu presse bi. Presse bi ñoom ñooy ñëw ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les concernés. Mais le lendemain moom mooy am meeting d'investiture bi, maanaam meeting bi nga xam ne dañuy jëmmal falu ki nekk président. Bon, lettre à la poste lay doon, Ousmane Sonko lay doon. Après nag am na beneen investiture boo xamante ni moom mooy pour 2029. Mais pour le moment lii moo amoon ci li nga xamante ni moo amoon ci randonnée pédestre bi. Jërë ngeen jëf.